Seen émission Kouthia Show di sant Yàlla suñu borom bi nga xam ne moo ñu sàkk, julli ci Seydina Mohamed, paix et salut sur lui, njabootu yonte Yàlla Yeesu Christ borom xel mu sell mi, di gërëm tamit sous l'égide et la bénédiction de tous les khalifes généraux, njabootu Cheikh Omar Foutiyou Tall yëpp ñu ngi leen di ziar, ak Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général kulu murid, Yàlla fi yàgg te wér. Sëñ Bass Abdou Khadre bi yor kàddu kër ga, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Serigne Babacar Mansour Sy, xalif général des Tidianes, ak Pape Malick Sy bi nga xam ne moo yoroon kàddu kër ga, moom Pape Malick Sy, Yàlla na Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Serigne Mbaye Sy Mansour, Yàlla na Yàlla gudda fanam, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Pape Malick Sy, Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Ñuy ziar bu baax ki nga xam ne mooy njabootu Serigne Cheikh Jëmb Fall bi fi nekkoon xalif général des Baye Fall, ñu di ko ñaanal nag Yàlla suñu borom xare ko ci àjjana gën a kawe, di xamal nag ni ko ki ko wutu ci toogaay bi di Serigne Hamdi Modou Mbenda Fall, mooy xalif général kulu Baye Fall, moom tamit ñu koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg lool te ànd ak wér. Di ziar tamit Serigne Pape Mahi Niass, xalif bu Medina Baye, di ko ñaanal kenn dalu jàmm ak fan bu gudd ak wér gu yaram. Suñu baay bi ñuy jooy te noppi guñ ba tey di Serigne Mame Abdoulaye Thiaw Laye, Yàlla na xippee ci àjjana gën a kawe. Waaye ki ko wutu ci place bi di Serigne Mouhamadou Mactar Laye, xalif général des Layènes, tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ziar nañ tamit ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Ahmed Khalifa Niass la woon Niassène, Yàlla gudd fanam. Di ziar tamit imam Cheikh Cissé nekk ci Medina Baye, njabootu Serigne Bekay Kunta nekk xalif général bu Ndiassane, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Di ziar tamit ki nga xam ne moom mooy Serigne Assane Seck. Serigne Assane Seck nag moom mooy xalif Thiénaba bu yees bi, moom tamit ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram, mu toog fi toogaay bu yàgg te ànd ak wér, moom xalif bu Thiénaba di Serigne Assane Seck. Thierno Bachir Tall, xalif Omar Yéne ak doom ji Cheikh Omar, gërëm nañ ko. Serigne Mounirou Jigéen, xalif Serigne Amadou Baro Jigéen. Thierno Abdourahmane Bari borom Bogol Waaliw Kamil. Serigne Abo Mbacke, xalifa Serigne Fallou Mbacke, Yàlla fi yàgg te wér. Serigne Fallou Mbacke, docteur ci zahir ak ci baatin, ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Serigne Cheikh Salim Mbacke, xalifa Serigne Salim Mbacke, Yàlla Yàlla guddal fanam. Thierno Bokar Alpha Ba ca war a fonde, ñu ngi koy jooy ba tey noppi guñu, Yàlla ko Yàlla xippiloo ci àjjana gën a kawe. Serigne Ibra Khoudia Mbacke, xalifa Serigne Mandoumbe Xabaan, moom tamit ñu ngi koy ziar. Thierno Mamadou Arma Gaye ci ñànk idi, Alaaji Mouhamadou Gaye ci Mbour Tefes, Serigne Habib Gaye muxaddamu Serigne Mansour Sy, Alaaji Ousmane Ndiaye Waaliw Kaamin. Di ziar tamit ci njabootu Thierno Hamdou Rabi Ndiath nekkoon Waaliw Kaamin, Yàlla Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Serigne Mama Sougou Wadane ziar nañ ko, Alaaji Seydou Sow ziar nañ ko. Serigne Abdou Karim Mbacke nekk ci Ndindi, moom nag ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram, moom nag Serigne Abdou Karim Mbacke Yàlla na fi yàgg te wér. Di nuyu tamit Modou Fleur bi nekk ci kër ga ak taalibim bi di Fari Mangane. Cardinal Théodore Adrien Sarr, Monseigneur Benjamin Ndiaye, Abbé Jean, suñu yaay yi tedd yi, berger yi nekk ci Popenguine, ñoom ñëpp yal na leen Yàlla defal jàmm ak fan bu gudd ak wér gu yaram ci barke yontu Yàlla Yeesu Christa borom xel mu sell mi. Maître Fatima Fall, responsable politique nekk ca Ndar Géej, suñu marraine la, yal na ko Yàlla defal jàmm. Serigne Mansour Sarr suñu soppe la, yal na ko Yàlla defal jàmm. Soxnaam di Adja Kine Si, moom tamit yal na Yàlla guddal fanam. Kooku nag doom la ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bi ñuy jooy ba tey noppi guñu, yàlla ko Yàlla xare ci àjjana gën a kawe. Sama soppe bi di Serigne Babacar Abdoul Aziz Sy ca Tivaouane, ñu ngi koy ziar. Alaaji Tafsir Sakho Iliman, waxtu bi daana yoru kurusam di ñu ñaanal, Yàlla na xippee ci àjjana gën a kawe. Cerno Aliou Maska nekk ca Banjul di fa imam, ziar nañ ko ak suñu yaay Ajaratu Daaro Cissé. Waaye Alaaji Xaala Mbaay bëgg mbaxal ca Serekunda, Serigne Gora Sey serviteur de l'islam, ñuy ziar imam Kaso Gassama moom tamit ca Kanjolon, di ziar tamit bu baax ki nga xam ne mooy sama soppe bi, di ko ñaanal Yàlla mu xippi la ko ci àjjana gën a kawe, mooy góor gi Ablaye Ñang, jànkata xasaay la woon te dëkk ñu Ndar Géej, Yàlla na Yàlla def jàmm ci fa mu nekk ca àjjana yi gën a kawe. Di ziar tamit njabootu Alaaji Basiru Touré ca Daaru Rilwan, waaye tamit di ñaanal Serigne Xayri Touré, Yàlla na xippee ci àjjana gën a kawe. Serigne Mansour Ndiaye Baye Fall, Serigne Fall Touré, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Ziar nañ tamit ki nga xam ne moom mooy Serigne Habibou Touré nekk ca montagne ba ca Arafat, moom tamit Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Di am mbégte ak contentement bu yaatu ci kilifa diine yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi ak ñi ne ci bitim réew yëpp te ñuy teeylu. Chérif Abdoul Moutalib Tidiane sëla ci Cheikh Ahmed Tidiane ci Pikine, Serigne Khali Cissé Touré nekk ca Fass Touré, ñu ngi koy ziar. Serigne Mouhamadou Moustapha Sow di Waaliw Kamil, xalif maam Abdoulaye Sow ca Dagana, ziar nañ ko. Alaaji Mouhamadou Aïssata, xalif général bu Guet Ardo. Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye, xalif bu Luubu du Kër Momar Sarr, ñu ngi koy ziare. Njabootu Alaaji Mbacke Tandian nekk ci Medina Tandian, ziar nañ leen. Suñu papa, suñu soppe Alaaji Mansour Mbaye, xalifu Alaaji Amadou May Mbawdo, moom tamit ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Serigne Mouhamadou Kabir Sarr, xalifu fa Alaaji Moustapha Sarr, moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko jàmm ak njabootu Sarr Sarr bi nekk ci gin gi neew yëpp. Imam Lamine Sarr bi nekkoon ci HLM, moom tamit Yàlla Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Di ziar doomam docteur Mbacke Sarr, di docteur bu baax nag, di docteur ci zaahir ak ci baatin, Yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Serigne Abdoulaye Diagne Kang nekk ca croisement Ngoundiane, ñu ngi koy ziar. Waaye tamit Thierno Alassane Mbaye, taalibe Thierno Aliou Thiam, Thierno Aliou Thiam di waaliw Kaami nekk ca Ourossogui, Yàlla Yàlla gudda fanam. Alaaji Matar Dramé nekk ca Dramé Ndimb, moom mooy xalifa, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Cheikh Mahi Cissé bu Alaaji Aliou Cissé, porte parole bu Medina Baye, moom tamit ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Abdoul Aziz Diaw, barke démb la jóge ca Fès nag, moom tamit ñu ngi koy ñaanal kenn du la jàmm, ma nga dëkk nag sant ba nekk ca Thiès, Yàlla defal ko jàmm. Maam Abdoulaye Kébé bu Serigne Babacar Kébé, Serigne Babacar Kébé nag nekkoon kilifa bu mag boo xam ne daan na ñaanal ay chef d'état, dëkkoon ca Cambérène. Moom doom ja doon na ko, moom di maam Abdoulaye Kébé. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Alaaji Cheikh Baba Jong, fils Alaaji Baba Jong, muxaddam la ci Seydi Hadj Malick Sy rabi taala anhu, nekkoon ca Podor, quartier Mbodiène. Moom tamit doom ja mooy xalif ba di Alaaji Baba Jong. Moom tamit yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Serigne Ahmadou Seck, xalif bu Alaaji Cheikh Seck ca Khourdane, ziar nañ ko. Serigne Jiri Samb, marabu chef religieux, dëkk ca quartier Samba Lobé, en face gare routière ca Mboro, yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Alaaji Cerno Bari Fat Fat ñu ngi koy ziar. Imam Mansour Seck ci Yëmbal, professeur arabe la, waaye tamit imam la, ak ñaari soxnam ak mbokk yi, ñoom ñëpp yàlla na Yàlla defal jàmm. Serigne Bassirou Gadiaga nekk ca Dinguiraye, xalifa Serigne Matar Gadiaga, ziar nañ ko ci ma xam waxoon kilifa diine yi fa dëkk yëpp ñu ngi leen di ziar. Serigne Medoune Boy nekk nag ci dëkk bu ñu naan Wañang, yàlla ko Yàlla defal jàmm. Serigne Babacar Ñang, ñetteelu xalif maam Cheikh Amadou Bamba Ñang, ñu ngi koy ziar. Alaaji Baba Lamine Niass nag toogal fi njabootu Medina Baye, dëkk ca Parcelles Assainies, di Waaliyu Kaamin, yàlla ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Serigne Bassirou Fall borom Jàq Fall, ziar nañ ko, di ko ñaanal kenn dalu jàmm. Waaye di nuyu tamit sama papa, sama soppe, Alaaji Banfa Karamaxo Sanokho, xalif général bu Touba Sanokho, yàlla ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Njabootu Alaaji Soose Ndiaye nekkoon Waaliyu Kaamin nag dëddu àdduna, yàlla ko Yàlla xara ci àjjana yi gën a kawe. Waaye di ziar tamit taawam bi nga xam ne moom mooy Serigne Ndiaga Ndiaye, xalif bu baayam nekk ci Dakar, waaye Serigne Ousmane Socé Ndiaye di caatu baayam nekk ca Dooxobe, moom tamit yàlla ko Yàlla defal kenn dalu jàmm ak fan bu gudd boole ko wér gu yaram. Alaaji Seydou Nourou Ba ca Paata Galo, sama soppe bi, yàlla ko Yàlla defal jàmm. Cheikh Baye Seynabou Fall, xalif bu Koosi, moom tamit ñu ngi koy ñaanal kenn dalu jàmm, ak sama soppe bu mag boobu nga xam ne nag moom mooy Serigne Cheikh Ibrahima Cissé, muxaddam la, moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, may ko fan bu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram bu ànd ak tawféex. Ak Serigne Hamdi Khady Fall, borom ndogu yi, sët la ci maam Cheikh Ibrahima Fall, dëkk ca Diourbel, moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Serigne Aziz Fall Tilala, xalifu Serigne Abdourahmane Fall Tilala, moom tamit ndaw la, ñu ngi koy ñaanal tamit Yàlla defal ko jàmm, may ko fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Mbokk yi, kilifa diine yi, yal na leen Yàlla sàmm. Kilifa diine yi, yal na leen Yàlla teg loxo bu baax a baax a baax, Yàlla yàggal leen fi ñu ànd ak wér lool, te kum ci munti doon rek yal na la Yàlla sàmm. Sama góor gaa ngi nii, Alaaji Yan ma der, moom moo dëkk Njàmbu Fall. Sama góor gaa ngi nii Jamil, man dinaa fa dem ndax ñebbe ñor na, te ñebbe bu ñoree Louga mooy njëkk ñorle, te Louga seen ñebbe day am tuuti xorom ndax dañoo jege Ndar. Brise de mer bi mooy dugg ca ñebbe ba. Boo koy def ñar, da ngay baxal tuuti rek, sot ci benn ceeb pepp xorom, mu daal di koy ëlbatiku. Bul ko loqati, da nga koy firi rek, firim ko, mu daal di jàll. Loolu mooy wax ñar, te ñar wax dëgg Yàlla baykat dëgg ko xam ak ñi nga xam ne dëkk Daara Jolof. Ñar waaw, ñebbe dafa neex, waaye boo koy lekk, lekk diggante fajar gi, jàpp diggante fajar gi ak bu ñu jullee ba pare, war nga def ko digg doomu diggante tàkkusaan jëm timis, heure boobu la baax. Waaye bu fekkee guddi la, wax dëgg Yàlla mën na la indi ay farñeent. Mbokk yi, Alaaji Yàlla ma deer, yàlla Yàlla gudd fanam. Mbokk yi, Ablaye Wade daal nee na cat weesuwul benn dugg benn génn. Nee na am na lu waral loolu, te moom dina jóg xeex ñi nga xam ne ñooy yàq xelu coalition am. Ñu seet Ablaye Wade.
Fara Wade Njaag, Daara Wade Njaag, góor gi ñëwal. Fara Wade Njaag, Daara Wade Njaag, góor gi ñëwal. Fara Wade Njaag, Daara Wade Njaag, góor gi ñëwal.
Jërëjëf.
Fara Wade Njaag, Daara Wade Njaag, góor gi ñëwal.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñu lay fay.
Démb nag am na ko bàyyi sama coalition, Thierno Alassane. Xam naa ne gars yi ñoo ko dóor ay per, parce que man affaire bi jaaxal na ma. Wax ak nit mu jox la kàddum, ngeen juboo pour ànd liggéey, mu xëy ne la man damay génnaat. Waaye nag garaawul, bu dee ci moom la yem rek garaawul. Bu keneen demee, keneen ñëw, ñeneen ñi ngi ñëw ñoo xam ne xalaatuñu leen, te ñooñu bu ñu ñëwee dinañ gën a dëgëral coalition bi. Loolu nag woowuñu kenn di la wax ñëwal lii. Ku dem ba xam ne wax dëgg Yàlla fa nga nekk amoo fa base, ñu teg fa base, da ngay nangu, parce que am na parti yoo xam ne parti clando la, maanaam boo xamee ne alo Dakar yi yëpp nit ñi di yóbbu, bu xasee ba fees place keneen tur ci dugguti. Chef de parti bay dawal, adjoint nekk ci, soxnaam, ñaari sëram ak ay góoram, oto ba fees, ñu ne am nañu parti. Parti yi daal dañu leen war a génne, ñu def démonstration de force, ñu dem ci stade yi, ñu gis ne ñii ay nit a leen topp. Waaye làmmiñ bu rëy ñi am ci dëkk bi, genn wàll gi yëpp wóor na Yàlla yonent bi, ASC supporter yi nañuy loué, eh bien ñëw ñuy yuuxu, eh bien naan mën nañu àndal te ànduñu kenn. Militant dafay dëggu ci yow. Man ku ma bàyyi tamit wàññiwuma dara, dama leen di dimbali rek. Dimbali bi mooy fexe ba ànd ak ñoom, eh bien fësal leen, jàppale leen, waaye ñun rek mun nañoo demal suñu bopp. Te Karim, wax dëgg Yàlla, fan yii maa ngi koy déglu mu commencé di wax ne Am na ñu koy mélanger ci ay wax. Karim nag maa ko yar, du tapet. Ndax xale bu demee, eh bien, ba baayam taxaw, eh bien, jël ko mu yoral ko asamaan si suuf si, yor ay poste, kooku du ay xiis maa ñàpp dëgg ndaar saay ñoo koy tiital. Waaw, ki may wax nag xam na boppam, xam na boppam. Karim dañ ko yar, du tapet, du koo xam ne eh bien day fayu. Wan maa ko yaree noonu, nee naa ko ku la tooñ baal ko, waaye boo demee ba sës nag génnal wala sa bopp. Barthélemy nag na bàyyi Karim, parce que xam naa ne moom la bëgg a songu, te ku ko songu nag, eh bien Karim nag moromam la, ñoom ay morom nañu, moom nañ ko defante seen biir. Waaye man xam naa ne Karim, eh bien, nit ku am fula la, ku am jom la, moom guerrier la. Karim du ragal ku ko ci wóolu daal, ñeme ko na ngeen xeex guddi. Te man xam naa buñ ma yee dañaa ma Karim gi ci kaw ki nga xam ne moom la doon xeexal, ndax du yaruma tàppet, man yoruma doom buy tàppet, ndax fi ma bokk ci askan bi ma bokk, man nekkuma ñoo xam ne ay tàppet nañu. Kon Karim du koo xam ne mooy Gloria une fois encore. Kon Karim du Gloria kenn. Karim dafa sañ nekk Gloria, bu ko nekkee maa ngi moom ñu jàppante. Man mënumaa contre Macky ba pare jël Macky naan ko dama nga ànd ak Karim. Ah, qu'est-ce que ça veut dire? C'est ëlbatu xel nii, ah, yi bon yooyu ñuy xalaat. Te xale yi, gars yi nekk palais bi, yéen bàyyi leen woote yi, bàyyi leen di ngeen mel transhumant yi, bàyyi leen woote yi. Ñoo xam ne bien kàkkatar nañu garab bu ñu jël nuroog moom. Ah, yéeg tey nga bleu, suba ba nga verte, gannaaw suba transhumant daal mooy koo xam ne eh bien ku ñàkk gëme dara mooy transhumant yi. Waaye Karim gëm na dara, parce que baayam la gëm, te ci baayam la nekk ba tey. Waaw nag Barthélemy nag bu fekkee ne dafa bëgg histoire nag, eh bien buy xeex ak Karim bu kenn atte, bu kenn atte, parce que yoruma doom bu ñuy dóor. Karim du koo xam ne dañ koy dóor te du tapet, ndax bi mu nekkee xale tout tànk la commencé jàng karaté. Maa ko bàyyi woo karaté sax, yaayam na ko da ngay def judo, mu pare ci judo dem def leneen loo xam ne du ma leen ko wax. Karim yàlla may na ko tey benn. Waaw.
Moo bari doole.
Waaw, ma ñëw.
Moo bari doole.
Bu leen ma dagg, yéen a may dégg. Baayam ci boppam moo ne ko carrément ne bul am looy ragal. Karim il fait tous les arts martiaux. Ku ko ci tooñ dina la duma, te bu ma ko fekkee dinaa la duma waale, parce que du xale boo xam ne eh bien dañuy ñor di ko yàq lu mel ne xame yéenay kan. Eh bien Karim di xale bu yaru, mën liggéeyam. Eh bien bëtt teen fii, bëtt tunnel, oto yi di ci jaar, kan moo ko fi def? Kan defu ko fi? Ah, ñi nekk fii naan Karim mooy Gorolia, du Gorolia kenn. Waaw, maa ngi bàyyi ba wax ñu déggati ko sax, man danaa dal seen kaw. Kon léegi su ko defee ngeen ne lan?
Karim.
Waaw.
Moo bari doole. Farawati Njaay moo bari doole. Yokku mi ci songu xeex. Moo bari doole.
Nga xam ne moom mooy Tamsir Soxna, yàlla na ko yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Nit ku yàlla baaxal la, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm moom ak soxnaam yi, yàlla na yàlla defal jàmm. Waaye Tamsir Soxna tamit ñu koy ñaanal li nga xam ne moom la bëgg, moo ko xam, yàlla ko yàlla defal. Di nit ku baax, santam bi di Soxna, wax dëgg yàlla wax naa leen ne Alaaji Ibrahima Saxir Soxna di waaliw kaamil boo xam ne nekkoon na fi, yàlla na ko yàlla xare ci àjjana. Waaye moom ni mu mel rek noonu la njaboot gi mel, baax, jàng alxuraan, waaye tamit tamaanu ci lépp. Tamsir nag nit ku yàlla baaxal la, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Waaye tamit may nuyu sama xarit di Serigne Cheikh Mactar Soxna, di sët ci Alaaji Ibrahima Saxir Soxna, moom tamit di nit ku baax, borom kurus, borom baatin, borom vidéo, yàlla na ko yàlla defal jàmm moom sama soppi boobu. Fotom gi noonu wax naa leen ko, du ma tee bés bu ne ma la koy gërëm ndax nit ku baax la, di ki nga xam ne moom mooy Cheikh Mactar Soxna, sët la ci Alaaji Ibrahima Saxir Soxna. Ma koy ñaanal yàlla defal ko jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram, borom kurus, borom baatin, moom tamit borom vidéo, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Ziara Boghal bi nag samedi la, le 8 janvier 2022 incha allah. Buñ ca eggee nag dañ xam ne lépp dëgg la, ndax Thierno Abdourahmane Bari mu ngi woo képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi ak ci bitim réew. Dañ ko fas yéene def nag mu nekk lu am solo loo xam ne wax dëgg yàlla di gàmm goo xam ne gëj nañ ko def, waaye ren incha allah danañ ko def. Di wax joyeux anniversaire à Cheikh Mbacke Koyaté, gis ngeen ko photo mi noonu, de la part de toute la famille Koyaté, particulièrement papam ak yaayam, qui lui souhaite santé, bonheur. Joyeux anniversaire à Khady Ndoye depuis Ngor, photo mi noonu, surtout Lulu nekk doomu Modou Ndoye, ñu ngi koy souhaiter longue vie, santé et prospérité. Mbokk yi, ki ñuy seeti nag, balaa ñu koy seeti leen xamal ne ñu ngi kontaan ci sponsor yi nga xam ne ñoo fi ñëw di King Cola, ànd ak boisson yi nga xam ne nag tàngaay bi ak fraîcheur bi ci yoonu màggal gi nañ ko taamu, ndax nekk na loo xam ne wax dëgg yàlla njëg li yomb na, waaye nag taaru nag kenn guuxu ko. Da ngay gis ne yëpp a tolloo, bokkul ak yi nga xam ne dañ koy guux, nga xam ne bii day gàtt, bii day njool, déedéet. Ñi nga xam ne ñooy dem ci màggal gi tamit, tàngaay bi dina neex des fois. Bu fekkee ne nag fi nga nekk dafa bëgg mu sedd, dóoral pompe bi rek nga am àll xet gu neex. Lave-mains yi tamit bu ñu lekkee ba pare mën nañ koo raxasoo daal di yóbbaale.
Li nga xam ne mooy xet gu neex suñu ay loxo, ndax xam ngeen ne am na nuyoo murit yoo xam ne faw ñu fóonante loxo, te loolu xet ga cee nekk nag, bu fekkee ne laavoo nga lii, da koy gën a neexal. Pitbull nag mooy yokk cawarte, xar matt dóor waar, taf taf doo toog, soo ko naanee doo toog, foo nga jóg taxaw, da ngay mel ne lu ñu may seen, da ngay naaw. Boisson bi du morom benn boisson bi tamit. Mbëri nag ak ñi nga xam ne ñoo kii laa tuddee boisson du week-end. Waaw, week-end boo liggéeyee lundi ba vendredi nga week-end oo ko. Kara xam na ci dara, lii mooy boisson du week-end. Jamel Ba essayé ko. Waaw, mbiru góor la daal. Bu seddee neex, bu tàngee day ëpp, bu tàngee day ëpp nag, bu seddee rek na neex. Mbokk yi, ki nga xam ne nag mooy Ousmane Dabo, ah, nee na nag ay walisam mu ngi ci buntu palais bi. Nee na ay valisam moom pour mu dugg ci palais bi, ay valisam mu ngi ci buntu palais bi. Ñu seeti Dabo. Dabo gëm na, dafa gëm boppam de. Ousmane Dabo dafa gëm boppam, ñu dem seeti ko.
Dabo nooy duggee pale? Dabo nooy duggee pale?
Ha.
Dabo nooy duggee pale?
Hey, ngeen ne lan?
Dabo nooy duggee pale?
Way, bu leen ma rey.
Dabo nooy duggee pale?
Hey, da ngeen may na.
Dabo nooy duggee pale?
Man jege naa ko de.
Dabo nooy duggee pale?
Asalaamaaleykum. Yàlla, alhamdulilah. Man dama foogoon ne Banjul rek ñoo ma buga. Hay Kanilaay fii Yaya Jammeh juddoo laa duga demba, ma mel ne weñ bu gis mango. Nit ñi commencé ma biiw: "Dabo, Dabo, Dabo, yaay suñu papa, yaa ñu yaakaar, mag moo mun a yor réew mi." Ma jóge fa dem Sarekunda, mu mel ne fa laa juddoo. Hay hay, la ilaha illallah, addina moo génn ti. Papa Dabo, yaa yor réew mi, mag nga, réew xale yoru ko, jàppal bàyyi jàppal. Ma tarxiis dem. Gis nga bi ma man nekk naa président ba pare.
Waaw, dara du ko dindi.
Man nekk naa ko.
Dara du ko dindi.
Man nekk naa ko, nekk naa ko, parce que li ma gis démb, nekk naa ko. Man dañuy dem rek pour def nii rek, mais Yàlla def na ko ci man ba pare. Parce que xaar la ma, xaar la ma, loo yuuxu. Man maa gis kay. Maa dem ba sama bët moo ma ko may. Xam naa ne man damay dugg palais. Man gisuma lu tax man duma dugg ci palais bi, parce que dama xam lu ma leer nañ loo xam ne teg naa suma bët. Man maa xool, ma ne man suma yaram bi nu mu xasanee. Dama romb hay because palais bi laa romba. Dama romba palais rek, hey, militaire bi def hay na président. Ma ne bu la waa ji gisee dala daxa de. Mu ne fii laa nekk, waaye yow laa àndal. Waaw, ñoom ñu wax loolu, yow fii laa nekk, mais yow la ñu àndal. Nga xam ne kon Yàlla may na ma, ma jaawale suma yoonu kër ak yoonu palais bi. Man ma jada left laa waroon def, ma def right, because bu ma jalee right, ma jàkkaarloo buntu palais bi rek, palais bi ibbeeku, def xarab ibbeeku te kenn laalu ko. Yàlla kenn xamul ay mbiram. Hey hey, ma dompet suma boppa, xool ndax man damay nelaw wala li ma gis dëgg la. Ndekete nelawuma, li ma gis dëgg la. Man nekk naa président ba pare. Xam nga léegi lu may ñaan Yàlla, Yàlla may ñu egg ba egg ci bas bi. Mais man moom dootuma campagne, pare naa ci, parce que dem ba jaawale sa kër ak palais, because nga war a jada ndeyjoor, jada càmmoñ, bunt bi ibbeeku ne xaba, ne bërang xaba, may seen li nekk ci biir te ibbiwuma ko. Kon Yàlla wan na ma bunt yi. Moo tax xam nga léegi fan yi lu may jànga, nan lay duggee ci palais bi. Waaw, fan yi nu may duggee palais lay jànga. Waa kay, su may dugga palais, waa kay, laaj leen ma ko.
Nooy duggee pale? Dabo, nooy duggee pale? Dabo, nooy duggee pale? Dabo, nooy duggee pale?
Hey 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 hey, lay duggee palais.
Dabo, nooy duggee pale?
Hey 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 hey, lay duggee palais.
Dabo, nooy duggee pale?
Hey, lay duggee palais.
Dabo, nooy duggee pale? Dabo, nooy duggee
Yi nga xam ne mooy King Boisson ak Dream Cosmétique ci xet yu neex yi ak raxas loxo yi, tee yu baax yi nga xam ne mooy saabu yi nga xam ne antimicrobien la. Lépp loo xam ne nag da nga ko nuyu nit bu passé 5 nit, boo ñëwee raxas day mel ne nag da nga ko yeesalaat. Pig bu la wax nañ ko, boisson la boo xam ne pour góor ñi baax na lool ci góor. Su ma ko waxee nag am na lu ne ci ginnaaw. En tout cas bu seddee guy nga daal koy naan, reposer bu baax a baax. Boo jógee da ngay mel ne ku ñu daal, maanaam cawarte bi nekk ci yow dafay ëpp dayoo, waaye nag du dépassé li nga xam ne moom lañ ci def, maanaam sa yaram dina tàng. Pig bul daal ñi ko essayé yëpp daal ñu ngi koy wër, ndax xam ngeen ne dafa du la bàyyi nga nelaw. Bii du la yelawal, dafa baax ci sibiru sax. Balaa muy ñëw boo ko naanee du la yeb, parce que sibiru da lay loofal, ah, jox la yaram bu dee. Kii moom da lay tàngal ba sa yaram bi mel ne koo xam ne dañ la togg ci fuur. Baax na ci mbër yi, baax na ñu du mbër, baax na ci bërikat yi, bërikat yi waaw. Su ko defee ñu daal di ànd ak kii ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan. Mbokk yi, xam nga ko ñu seeti? Pape Sow, yaakaaru Sangalkam. Est-ce que xam nga ne moom mooy xale bi gën a ci candidat yi nekk Sénégal yëpp, moo ci gën a tuuti gum ci ay at, moo ci gën a tuuti at. Pape Sow bii xale la nag, dem na ba université jàng nag, jàng bu baax Sciences Po, def science politique, jàng ko ba pare am ay diplôme ba nekk xale. Waaw, ba pare nag amul complexe. Moom du amul complexe ne man ca banlieue ba laa dëkk, banlieusard. Moom da koy fier pour nekk banlieusard. Nañ dem seeti Pape Sow mi nga xam ne Sangalkam ci boppam ñoo ko génne par la force ne ko da ngay doon maire. Xale bu ndaw, ñu dem seeti ko.
Pape Sow, yaakaaru Sangalkam, Pape Sow a ngi. Pape Sow, yaakaaru Sangalkam, Pape Sow a ngi. Pape Sow, yaakaaru Sangalkam, Pape Sow a ngi. Pape Sow, yaakaaru Sangalkam, Pape Sow a ngi.
Waaw gars yi, ñu ngi kontaan vraiment di ànd ak yéen ci li nga xam ne mooy suñu mbégte. Ñun ñëpp on est des jeunes. Soo gisee toujours ñuy ànd ak jeunes yi pour wane ne paa yi que dañ leen bëgg noppal, parce que ñu nekk ci mbir bi ay mag nañu te ñun ay booy nañu. Wax nañ leen ko démb, c'était mon anniversaire, mais population bi ak militants yi ci boppam ñoo wane xadar boo xam ne ne nañ cadeau bi daal mooy dañ koy aj ba élection yi. Buñ ci eggee ñu àmbale la def la cadeau. Xale yi nekk ci ASC yi, des jeunes yoo xam ne ils sont compétents. Fépp foo xam ne gis nañ fa loo xam ne taataan la, daw nañ ma woo, ma ne ma pap, ma ne naam, ñu ne ma acca. Ñu daal di wekk yéegal pantalon yi, daal di ngacc ndox mi, avancé dem feneen. Booy yi nga xam ne ñoo bokk génération, di ay xale, ñoom ñëpp gis nañu ne Sangalkam mag ñi dem nañ ba mënatuñu, mais na ko booy yor. Te ñun ay booy lañu yoo xam ne dañoo teel a jàng, teel a xam li nga xam ne mooy gérer cité. Et puis affaire yi dafa neex a doxal. Sangalkam neex naa defar, mais bërëb yi nga xam ne dafa am mbënd, mais booy yi xaaruñu ci kenn, xaaruñu état, xaaruñu commune, ñoo njëkk wàcc ci terrain bi def li ñu war def. ASC tamit booy yi il faut ñu commencer leen jàppale, parce que nekk mag di football nawetaan ba mu jeex te amoo carrière football, loolu baaxul. Ñu ngi ut ay partenaires nag, ay école football yu mag yoo xam ne waxtaan naa ci xale yi, dañ leen jëlee fii di utal ay contrat ci ay dëkk yu baax, bu dee ci dëkk arabe yi la, bu dee Europe la, ci championnat yi nga xam ne dafa nekk championnat yu baax, xale yi mën a jëriñoo ci football bi nga xam ne moom seen métier.
Macha Allah.
Bon, jigéen ñi moom samay sœur nañu. Gis nga leen di les femmes samay sœurs, ay xale yoo xam ne les amazones de Pape Sow, foo tourné ci Kër Ndiaye Lo, Sangalkam, loolu ngay gis. Xale yi jigéen ñi loolu la ñu gis, parce que xam nañ ne ñoo bokk génération. Affaire bi du nekkul ci ay sikkim bu weex war a mag, affaire bi mu ngi ci dooley xale yi. Booy yi ñoo ko yor, ñoom lay àndal, ñooy samay xarit, te xam nañ ne incha Allah Sangalkam buñ ci toogee welcome lay doon. Bienvenue à Sangalkam lay doon. Danañ ko defar ba ñëpp xam ne wax dëgg Yàlla nekk ci dëkk tuutaane yi doo xeeb ñi nga xam ne ñu nekk ci citadin yi. Waa citadin Dakar bu ñu ñëwaay Sangalkam xam ne ñu ngi biir Dakar, du am benn complexe, parce que nitu Géejawaay ak nitu Yëmbal ak nitu Ginnaaw Raay ak nitu benn tale ak Wakaam waa waaw ñaay ñoo yem. Ci xel yi ak ci xalaat yi, jëfin ba ci boppam dëkkuwaay ba la, waaye xel ma ci boppam mën naa jëfee li nga xam ne ki juddu biir Dakar njaay amu ko. Kon ñun li ñu bëgg moom mooy fexe ba yëkkati li nga xam ne mooy suñu Sangalkam. Gars yi daal dafay ñëw xam ne ñun nag dafa jot pour xale yi téye affaire bi.
Wax li meer xale, Pape Sow xale, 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 meer xale, Pape Sow xale,
Jërëjëf.
Pape Sow xale.
Xam nga xale moom moom boppam. Lu ko neex def yaramam. Booy yi actuellement nii ñooy suñu ay gendarme ñun. Ñooy suñu ay policiers, ñoo yor sécurité koñ bi. Xale yi amul benn agression booy gis ci quartier bi parce que booy dañoo taxaw temb ne du ñu nangu ko yàq deru Sangalkam. Kon ñu ñuy laaj léegi nañu may jàmm, bàyyi ñu doxal, bu ñu doxalee gars yi xam ne dëgg la. Noonu lay demee de. Ngeen ne.
Ab meer xale la war a mel. Ab meer nii la war a mel. Ab meer nii la war a mel. Ab meer xale la war a doon. Ab meer nii la war a mel. Ab meer xale la war a doon. Ab meer nii la war a mel. Ab meer nii la war a doon. Pape Sow nii la war a mel.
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 Pape Sow moo fi war a toog.
Sangalkam nii la war a mel.
Pape Sow moo fi war a
Sangalkam nii ñëpp la war a mel.
Pape Sow yaa
Depuis Colobane, chauffeur camion ca Mali ak Burkina, di ak xaritam Jibi Thiès, grand commerçant, ak Aada Thiès, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal kenn doolu jàmm, di am mbégte bu yaatu na ci képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission Kouthia Show. Mbokk yi, kii nag nga xam ne mooy ñëw, wax dëgg Yàlla, moom mooy Wulli. Wulli wulli waat mbër la. Waaye nag comme que politique bi dafa dem ba fu mu ne ni ñu bëri dañoo amatul yaakaar ci politiciens yi, moo tax ñi ngi nekk société civile di ay nit yoo xam ne wékkuñ ci benn politique, commencé nañu laaj li nga xam ne mooy gox-goxaan yi. Wulli ñëpp xam nañ ko, di mbër boo xam ne combat yu bëri bëri na ko fii, di mbër boo xam ne wax dëgg Yàlla Refane moom lañu am. Saa yu bëri waa Refane, askanu séeréer yëpp dañuy ànd ak moom. Am na nag ambition, nee na comme que bëre dafay am app, te moom mu ngi waajal boppam pour bàyyi bëre, mu ngay waajal boppam tam pour nekk maire Refane. Mbër la boo xam ne ay récépissé jot naa ko, man gis naa ko, gis naa tamit mouvement bi mu taxawal mooy Refane wulli wulli lépp ba mu leer. Maanaam moom am na ay papiers yu valable yoo xam ne candidat la, te joxe na actuellement ni caution pare na ko, ndax Wulli yor na 15 millions yoo xam ne teg na ko à côté pour nekk candidat. Du ay caaxaan de. Wulli première sortie bi mu def Refane ni mu mujjee bu ngeen ko xam. Ñu dem seeti Wulli ak xaritam ak soxnaam ak ki nga xam ne moom mooy secrétaire chargé de la communication du mouvement Wulli Refane. Nee na Refane foofu ñu wulli ko pour mu beesaat. Ñu dem seeti Wulli ak jabaram ak ki nga xam ne moom mooy chargé de mission.
Wuli wuli waat.
Borom Refane.
Yow ñu taamu Refane, borom Refane. Wuli wuli waat. Borom Refane. Yow ñu taamu Refane, borom Refane.
Waaw.
Wuli wuli waat.
Waaw.
Borom Refane.
Yow ñu taamu Refane, borom Refane.
Macha Allah, public bi kontaan nañ si yéen. Man dama bëgg waa Refane xam na ne ñun caaxaanuñu. Caaxaan taxuñoo jóg. Ku xam Wulli mii xam na ne liggéeykat la. Te dafa gëm waa Refane. Kii li waa Refane doon jooy yëpp, moom si boppam dina leen ne fompaleen seen ronga, tàccu leen loolu waay. Dafa bëgg ñu xam na ne ñun dañuy poser candidat, te xam na ne ñun dañ bëgg a doon maire, ñun caaxaanuñu. Voilà, ma bàyyi soxna si mu wax, macha Allah.
Waaw, man nag damay woo sama mbokku jigéen ñi, waaye man damay dugg Refane wax ak sama mbokku séeréer yi. Fa nun waa Refane fa maxey xooya nuun nu sutoox dam to koro xemi, yaam ndeɓandongo to ku refna rek nu ande ndeɓandong ten waagu teen. Maxey xooya waa Refane fop nak fat nu sutu dam to kores te def ta paañ ke te bugna fi, ndax roga ci'a in jam. Ndaa bala kaaga maxey xooya Boury Bathily, xooya o tew Modou Lo, nuun we gor we nuun a maafra fop, maxey xooya nuun nu gar dam to koro xemi, ndax ta sak Refane ten soom waag no xenan.
Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, je salue à tous les militants.
Waaw.
Ma leen di gërëm, di leen wax ne man Wuli, lii may def nii du ay comédie. Dama bëgg jël Refane, defar ko ba Refane dàq Paris.
Wuli wuli waat borom Refane.
Wuli wuli waat.
Borom Refane.
Yow ñu taamu Refane ay borom Refane. Wuli wuli waat. Borom Refane. Yow ñu taamu Refane ay borom Refane.
Ma ne may leen ma tuuti. De dem naa ci mbër yëpp.
Waaw.
Wax naa leen que nañu ma jàppale. Te xam ngeen man dama am ay nit yu baax. Ay Alaaji Njaay borom diya. Sama xarit la.
Waaw, pire.
Ministre Matar Ba. Sama xarit la.
Xarit la
Daa ji nekk ci Ci gouvernement bi samay xar nañu. Nee nañ ma wuli li nga bëgg a def, dañu lay jàppale.
Wuli wuli wat ku ñemeñ na nga daw, wuli ñu ngi ñëw dal seen kaw.
Léegi nag ma wax sama programme. Bu ma nekkee maire ah. Bu
Saay.
Aba bu.
Nit ñi dem nañ de.
Ah.
Nit ñi dem nañ.
Waaw, ñoom ana ñu?
Ah, du ñu dem. Yow boobu ba léegi dafa yàgg, gars yi dañuy taali añ. Dañuy taali añ de. Man daal li ma gis daal mooy nga ut ku la waxal, xam nga, wala nga enregistré ko sax, ñun ñuy topp affaire bi di kii, parce que lii bañ ko naree jàppee nii tamit du baax de. Waaw, parce que nit ñëpp dem nañ, fii kenn nekkatu fi.
Ko kon.
Ah, monsieur le maire, instant bi moom wax dëgg yàlla moom buñ utoon ku ñu enregistré de moo gën de, parce que instant bi moom bu fekkee ni rek nar a campagne moom.
kon man Fan lay ka campagne?
Non, léegi dañuy toog ñu enregistré ko, léegi bu ñuy wër si dëkk yi di wax, léegi après enregistrement boobu mooy dem, parce que ni ñu ko nar a jàppee nii narul dem de.
Ala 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 ala.
Sama loxo bi daa simmeeku woon de.
Alaaji Njaay borom diye.
Waaw.
Nee na ma.
Léegi monsieur le maire, li nga bëgg a wax yëpp da nga koy bind, après man ma kii ko. Sama poignée bi yaa ngi may gaañ.
Nee na ma Alaaji Njaay borom diye. Nee na ma.
Monsieur le maire, est-ce que li ngay bind, li ngay wax nii yëpp doo ko bind après?
Dana ma faj.
Waaw.
Nee na dër bi.
Waaw.
Ah ah.
Ah, monsieur le maire, ni ma ko naree continuer dootu fa ànd ak yow de. Maire, léegi dañ dem ñu egg rek si biir nga bind ko. Instant moom Réfane yëpp ñu ngi sa ginnaaw, nañ dem.
Eh, mbadda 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 jamtul mbadda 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 jamtul mbadda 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 jamtul mbadda. Jërëjëf, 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 kontaan naa, kontaan naa. Femme yi nekk ci suñu mouvement bi nga xam ne Femme Action ak Émergente, ñun ci loolu rek nañuy dox. Ñun doxuñu ci leneen lu dul ci loolu. Ñun nag amuñu kenn ku dul kii. Kii nañu am. Te kii tamit dafa am ay nitam yoo xam ne ñoom dañ koo bugg. Ñun nag suñu mouvement bi, biñ ko commencé ba tey, Amadou Ba mi nga xam ne moo nekk Parcelle moo ko mus a nekk président. Moo ko mus a nekk. 14 régions yi boo demee fekk fa femme di Femme Action Émergente. Ñun nag li ñu bëgg, président moo xam li muy def. Ñun xamuñu de, xamuñu lu ñuy def de, mais président moo xam li muy def. Moom mii nii xam na li muy def ci li nga xam ne mooy candidature yi. Waaye Ngalla Sall, man gisuma la, waaye dama bëgg nga xam ñun de Amadou mooy suñu yaakaar Dakar. Bu ñu amul Amadou Ba Dakar, wallaay Amadou buñ ko amul Dakar, ñun duñu, suñu xol du neex.
Dëgg la. Bul jooy waay.
Amadou dafa taxaw mouvement bi 14 régions yëpp. Amadou bu loo moom la ñuy liggéeyal, mu jël liggéey bi teg ko ci loxo président. Kon kenn warul am nekk Dakar ku dul Amadou. Ñun moom nañu bugg mu nekk Dakar. Su ko defee jigéen yëpp ñu ànd ak Amadou. Président nag moo xam lu nekk ci xelam, lu mu wax loolu nañuy def. Waaye ñun Amadou, Amadou Kumba Gawlo woyoon na benn woy bu tudd Amadou. Man guddi gi yëpp moom lay déglu ndax bugg gi ma bugg Amadou Ba. Te ñun jigéen 14 régions yëpp di Femme Action Émergente, ñun Amadou. Ñun sax am nañu tudd Amadine, jigéen ñi, ndax bëgg Amadou.
Amadou Jesuma yow sama yaay. Tegal ñu Amadou, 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 gesu ñëw yow président, tegal ñu Amadou.
Man daal lii ngeen di way nii, bu ko Yàlla defee ba président Macky Sall bés bi muy wax ne Dakar Amadou mooy nekk candidat, wallahi azim, man xàmme leen ma, man la Fatimata Baro laa tudd, Fatima Baro. Na ngeen ma xàmme, maa ngi nii, neex naa xàmme. Dëkkuma feneen fu dul Dakar. Ku ma romb naa la may 2000. Ndax Amadou toog rek ñu ne monsieur le maire de Dakar Amadou, monsieur Ba, Amadou Ba maire de Dakar, ñu wax ko. Bu keroogee ngeen xam ne Fatima Baro moo baax. Bu keroogee wallaay man duma nelaw. Duma nelaw. Waa jigéen 14 régions yi duñu nelaw. Te ñun suñu mbootaay bi ak ñoo bëri nit, macha Allah. Dinañu ay 10,000 nit de. Bëri nañu de. Lépp pour Amadou. Amadou moo ko moom.
Dëgg la.
Ñun nag Amadou nañu bëgg. Parce que Amadou moo ñu yërëm. Te ku yërëm jigéen yërëm réew.
Dëgg la.
Amadou.
Bul jooy, bul jooy, Amadou lay tabb, bul jooy, bul jooy, Amadou lay tabb, bul jooy, bul jooy, Amadou lay tabb, bul jooy, bul jooy, président Amadou la, bul jooy, bul jooy, Amadou lay tabb, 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 bul jooy, bul jooy, Amadou lay tabb.
Ma la xam Ku changé ku ni bul ko changé de.
Rasulillahi Muhammad Abdallah Caam nee na soppiim ba Sayyiduna Muhammad Rahmaanul Rahim Malikul Quddus Assalaamu mu'minul Muhayminul Azizul Jabbaarul Mutakabbir Shiibatul Haashim Abdul Manaaf Xusay Kilaab Murtakaab Seydil Kawnayni wa Saqal.
Maire Diakhou Diop, taalibe Serigne Saliou, dëkk ca Malika, mooy invité nag grand cant bi nga xam ne 18 safar la koy defee. Dimanche bi lay am ca Malika à partir de 7 heures du matin ba nga xam ne nag moom mooy ca fajar ga. Maire Diakhou Diop, taalibe Serigne Saliou nag, nee na képp koo xam ne ñoo nga ca da nga xewlu, waaye tamit dañ def li nga xam ne nag lu safar ak ànd ak safar, te incha Allah lépp ñu teg ko ci war ma ba pare boole ko ñëpp takk seen masque te ñu daal di koy boole ak ay xéwal. Di gërëm tamit képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission Kouthia Show. Mbokk yi tamit, une fois encore ñuy gërëm ki nga xam ne nag mooy waa ji def lu baax di taalibe Sëñ Saliou Mbacké, Cheikh Amar bi nga xam ne wax dëgg Yàlla at bu nekk mu daal di yebal ay nag, ñu daal di dem boole ko ay enveloppe jox ko kër ëtt diine yëpp nag, kër Mbàkke Mbàkke yu bëri danañ jot seen wàll. Moom Cheikh Amar ci tànk yooyu la taxaw ba tey, ñu koy ñaanal Yàlla lii nga xam ne mën na ko chaque at mu gën koo tollanti, te noonu lay def. Fu mu yeewoon ñaar ren de dina fa yeew ñett, fu mu yeewoon ñett ren dina fa yeew ñeent, ndax Cheikh Amar taalibe Sëñ Saliou, taalibe Sëñ Touba la, te la mu def ca xel comme ñëpp xam nañ ko, ndax gis nañu ne bokk na ci ñi moderniser bayum Xelkom bi te dugal ci loxoom bu baax a baax, te la mu cay góob ñëpp xam ne nag tamit taalibe Sëñ Saliou bu dëggu la te sopp Sëñ Saliou, bëgg Sëñ Saliou Mbàkke. Moom Cheikh Amar ñu koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Te nag incha Allah nag gars yi waaj, ndax nee na moom tamit ma ngay waaj ci li nga xam ne mooy nag yee wàcc ci Brésil ak Suède ak ca Allemagne ak ca Hollande, bépp nag boo xam ne day taxawaalu Sénégal, ku teelu jënd, Cheikh Amar jënd yëpp, yëpp jënd na yëpp ba pare. Waaw, jënd na yëpp. Cheikh Amar jënd na yëpp ba pare, c'est fini, jënd na yëpp. Cheikh Amar jënd na nag yëpp boole ko ay enveloppe. Ren moom xam naa ne moom ku jaar côté janatu bilaay da nga mar sa loxo. Waaw, da ngay romb rek gaa yi yëpp la xar. Waaw, parce que nee na ñaari nit, nee na benn bool bu nekk na am ñaari xar, ñeenti nit benn nag, 10 nit benn gëlëm. Xanaa koo koy Cheikh Amar. Mbokk yi, Moustapha Niass nee na li ko gën a metti mooy député Li ñu def ci assemblée moom démb ci guddi nelawul. Mu ngay wax ak ñi nga xam ne ñooy député yi, déclaration boo xam ne da ko def di wax ak député yi. Ñu dem seeti président assemblée nationale di Moustapha Niasse.
Ku fay daaji Moustapha yaa fay daaji. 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 Ku fay daaji Moustapha yaa fay daaji.
Maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di leen gërëm.
Waaye sant nañ la.
Tey ngeen baal ma. Démb j'ai pas dormi. Nelawuma, sama bëtu biig guddi yaa ngi nii.
À cause de quoi?
Bët yi ñu ngi nii. Nelawuma. Dama am déception. Dama am gàcce. Parce que lii dafa ñaaw. Ay député yoo xam ne ndekete bi ñu commencé nekk député ci gouvernement bi ba léegi ay coxeur nañu woon. Di jël nit ñi di yóbbu Italie, di takk ay jabar. Takk Faatu, takk Ayda, takk Seynabu, takk Kumba, takk Awa. Ku la gëstu nga takk, defal ko papier, dóor, teg ay deal, séddoo passeport diplomatique mel ne passeport naajo. Ku jot am ko. Loolu dafa dem ñoo xam ne man dama ci am rusange tey fekk man ma jiite assemblée. Tey du ñu xaar dara, dañuy tekki seen malaanu kirlaay bi, dañ koy dindi sànni ko fële. Parce que man dama rus loo xam ne ay citoyen ñoo ko waroon def. Te ñu koy ñaawlu sax, yéen ngeen toogal réew mi di ko def. Ay dóor takk, ku ne takk ñeent. Fase ñaar, takk ñeent, am doom fii, takk yi, ndekete yooyu yëpp dañu koy def. Waaw, assemblée nag ñu baax ñi dañuy yàq, ñu bon ñi ñoo yàqal ñu baax ñi. Parce que Macky Sall, président Macky moo waxoon ne député bu nekk boo amee ñaari jabar, kenn ku nekk di nga am passeport diplomate. Say doom tamit bu ñu buggee tukki du jafe. Moo tax gars yi lu ñu gëstu takk ko. Dañoo takk ba takk ñoo xam ne waruñu leen takk. Ci ay papier di dóor rek. Man dama rus en tant que président assemblée nationale, lii dafa ñaawlu. Lii Macky démb daf ma woo, mën naa ko bàyyi, waaye dama ne ko dama rus. Man lii dama war a jaaree nii sax démissionné. Bàyyi, parce que lii nii dafa ñaaw. Ay faux billets, député yoo xam ne dañuy def ay faux billets, dóorkatu faux billets yi. Fu ma xewee ñu ne ci parti bi. Ah, lii dafa ñaaw. Ndekete man awma ay député yoo xam ne dañuy wote loi. Ay député yoo xam ne coxeur nañu. Dañuy yóbbaate Allemagne, Italie, ay apprenti, ay chauffeur coxeur yu métti métti yoo xam ne ay defkatu njaaxum. Takkaate jabar yi. Waaye yéen xanaa li leen di fay dooyu leen. Man dama rus. Est-ce que xam ngeen ne benn député mën naa am 5 million par weer? Waaw, ay 1000 litres essence. Waaw, boo buggee tuxu sax dañ lay jox indemnité de logement. Député day mel ne député yi, man dama rus. Bu doon waa opposition la tey ngeen koy réew mi kenn du dégg. Waaye ñun la suñu biir. Ñun waa Bennoo yi. Man xaw ma na lay siggee xool Macky.
Fayal daaj rek, fayal daaj rek.
Daaj yi nga xam ne tàkk na jëm ci assemblée. Te may sapeur pompier bi di ko fay. Xaw ma nan laa koy fay ndax lii dafa ñaaw.
Fay ko rek.
Te ñi ci gën a rëy làmmiñ nag la affaire bi dal. Man lii dama j'ai honte, j'ai honte, j'ai honte, j'ai honte, j'ai honte vraiment.
Yaa fay daaji. Ku fay daaji. Moustapha yaa fay daaji. Wooy, ku fay daaji. Moustapha yaa fay daaji. Ah, ku fay daaji. Moustapha yaa fay daaji. Wooy, ku fay daaji. Moustapha yaa fay daaji. Ku fay daaji. Moustapha yaa fay daaji. Ku fay daaji. Moustapha yaa fay daaji. Wooy, kuy fay daaji. Moustapha yaa fay daaji. Ah, ku fay daaji. Moustapha yaa fay daaji. Wooy, ku fay daaji. Moustapha yaa fay daaji. Ah, ku fay daaji. Moustapha yaa fay daaji. Oh, ku fay daaji. Moustapha yaa fay daaji.
Mère Ngone Dia, borom Dia Basse Couture, nekk foofu Yoff Cité Apex, ñu ngi ko nuyu, bëgg Kouthia ba mu jeex tàkk, ak Maam Yacine, sont tous des fans de Kouthia. Ñoom ñëpp ay maire la yoo xam ne wax dëgg Yàlla heure bi bu jotee dañuy taal seen télé daal di bànneexu ci Kouthia bi nga xam ne nag moo leen di bëggal. Ñoom mère Ngone Dia ak xaritam bi di Maam Yacine, ñoom ñu nga foofu nag ci atelier ba borom Dia Basse Couture nag. Bu waxtu bi jotee rek, bu client munti ñëw tamit, dañuy toog ànd ak yow di ko seetaan. Mbokk yi, ñuy leen di bëggal bu baax nag, di ànd ak sponsor yi nga xam ne mooy King Cola bi nga xam ne dafa fas yéene taxawaay bu rafet ci màggal gi, di leen gunge. Dream Cosmétique tamit dina leen gunge ci màggal gi, ndax la am na loo xam ne wax dëgg Yàlla dafay neexal néeg, neexal poos, waaye tamit neexal loxo. Pig Bull gis ngeen ko, mooy boisson bi nga xam ne wax dëgg Yàlla actuellement moom la ñëpp jël parce que dafay joxe activité. Chauffeur yi moo baax ci ñoom. Chauffeur yi doo gëmmentu, doo taraf ci yoonu màggal bi nga dóor ci aller ñaar, retour ñaar, mais sa waay da ngay ànd ak concentration ak dal, doo tërëf. Bii moo ci gën. Ñi nga xam ne dañ bëgg nag njaxlaf ci màggal gi, bii moo ci gën. Rak tak tak rak ngay dem. Waaw, da ngay dem taf taf mu gaaw te lépp da ngay ànd ak sa xel. Boisson la boo xam ne neex na, dafa am ay goût, am ñoo xam ne couleur mangue la, am na yeneen. Suba dañ ko gën a décortiquer ngeen xam ko. Mbokk yi, nee nañu Sénégal 5 millions de personnes dañoo ndóol, amuñu dara. Bu ñu añee duñu reer, wala bu ñu reeree duñu ndékki. Loolu ñu wax ne ci journal bi. Mais nee nañ ci am na ci région yoo xam ne ñoo jël paie ak région yu ñu ci lim, mu ngi ci yëpp journal bi tey. Kon mbokk yi, Omar Reew ak Yaay Fallou Macky Sall, ndax Macky moo fi fekk xiif bi wala xiif bi ci Macky lañ ko amee? Ñu dem seeti débat bi. Ah ya kal kal kali kal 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 kali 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 kal kali kali kal daan mu ngi nii daan.
Asalaamaaleykum, ñu nuyu bu baax a baax mbokk yi, xarit yi nga xam te ñu ngi seetaan ci biir réew ak biti réew.
Nuyu képp koo xam ne taalibi Tiijaan nga.
Waaw.
War nga nekk nit jullit ci bés bii nga xam ne maam Abdoul Aziz Dabakh moo fi wax dëgg Yàlla, Yàlla tas ñu ci barkeem daal.
Amiin.
Xam nañ ne mënuñu mel kon moom, mais ñu jéem a toppandoo kon moom daal. Man moom xam naa ne du ma mus a mel ni moom, ndax maam dama doy waar daal. Waa kay.
Da nga doy waar kay. Lii nga nuyoo tey ak lii nga mu ay xottite ba Yaay Fall nuyoo wal nag, lii ëpp na sa marinière baax na.
Merci beaucoup.
Ci Yàlla.
Day fay tuddee naa la marinière bi. Mbaa yaa ngi am jàmm bu baax?
Maa ngi sant bu baax di la béggee.
Maa ngi lay ziar bi ngi, maa ngi nuyu Sénégal ak li ko wër, di nuyu àdduna wër ngël këpp rek.
Waaw Omar, tey nag ni nga ñëwee daal ay xottite nii, li ngay xotti lan la tamit Omar itam temps da nga yar woon.
Waaw, dama am man tamit tey sama suba daal. Mooy suma bés journée mondiale réewande.
Réewande.
Ma commencé ko tey.
Suba dinaa la sori.
Waaw kay.
Dinaa fireeku, dinaa lettu xoolal. Waa kay, léegi tey dañuy dugg si waxtaan bi ginnaaw waxtu bi daf ñuy xat, daf ñuy xoj. Omar, ñu wax rek 5 millions population bi nga xam te ne dañuy dund ci ndóol, maanaam xiif ak ñàkk bi nga xam te ne Sénégal ñu ngi koy dund, ba ñu lim si sax ay dëkk nii rek: Sédhiou moo jël pay, Kolda topp si, Kédougou, Ziguinchor, Fatick ak Kaffrine. Sa gis-gis ak lan moo sa xalaat?
Li ma gis daal mooy.
Waaw.
Ñoom daal bi ñuy ñëw fii, waa APR yi nga xam ne après rek nañu mën. Xam naa ne xiif bi daal ñoo ko indaale.
Dañ ko indi wala dañ ko fi fekk?
Ñoo ko indaale. Buñ ko fi fekkee tamit motul woon 5 millions.
Ñoo ko dolli daal.
Ndax gis nga Sédhiou ñoo jël pay. Am na ñoo xam ne bu ñu añee du ñu reer.
Dëgg la.
Ñoom nag léegi seen liggéey bii, émergence bii laa xamul fan la émerger. Man dama xamul lan la mooy émergence kay.
Waaw.
Loo xam ne ay 5 millions sénégalais ñooy xiif. Kon kay émerger wul. Ñii kay dañu démerder. Loolu kay mooy plan Sénégal démerdé. Loolu la kay.
Loolu la.
Ah mais yaa ko gis, journal yëpp ñoo ko bind.
Ñoo ko bind tey.
Mënuñu ko weddi nag.
Dëgg la.
5 millions ëpp na, trop c'est trop daal.
Dëgg la.
Ñoom la daal ñoo ko sombi, nañ ko naan.
Yaay Fall, 5 millions yaakaar naa lu bari la. Ndax da ngeen ko fa fekk wala da ngeen dolli dëkk ba nga xamante ne bu ne dëkku émergence la, ñu dem am ña nga xamante ne tey bu ñu añee duñu reer, wala ñii dañuy togg añ tibb ci reer, wala ñii fanaanoo sax xiif? Lan moo ci sa gis-gis?
Lu fi fekk la de.
Da ngeen ko fi fekk?
Fii lañ ko fekk.
Omar.
Ndax
Maa ngi koy dégg.
Président ku ne xam na ne bi mu fi ñëwee yàgg na fi, yàggu fi. Kon nag ñi fi nekkoon avant, ñoom ñoo fi bàyyi xiif gi. Te bi mu ñëwee nag lu bari dafa wàññeeku.
Comme lan?
Gis nga 5 millions yooyu ñu wax, ëppoon na 15 millions de xiif.
Ah bon?
Waaw.
Dafa wàññeeku.
Yaa ñeme Yàlla, Sénégalais di 14 millions nga naan 15 millions ñëpp kiif.
Dama ne waxin la. Dama ne la waxin la, waxin la, déggin la laaj. Waxin la, déggin la laaj. Gis nga waxin, déggin la laaj. Maanaam ke gis nga 5 millions moo xiif.
Waaw.
Lu ëpp 5 millions xiifoon nañ. Kon dafa wàññeeku ba yem ci 5 millions. Président bi mu ñëwee ba léegi xiif la fi njëkk a dindi. Dindi fi rang-rang tali yu metti. Dëkk am na dëkk yoo xamante ne ay tali yu xonq la amoon. Bala ngaa dem yegg ca dëkk ba, mën nga def si dëkk bi 4 fan. Léegi nag defar na fa ay tali ba nga xamante ne léegi 24 heures, benn fan.
Tali bi boo xiifee doo ko lekk.
Waaw kay, foofu laa doon bëgg a ñëw. Yaay Fall, nga foog ni tali baax na trop.
Dama ne la xiif.
Si émergence, si émergence la ñuy wax, tali baax na torop sax, mais tamit est-ce que lekk bi jiituwul tali bi?
Xanaa déggoo sama réponse. Dama ne la.
Lekk bi, dund bi maanaam.
Dama ne la xiif la fi njëkk a jëlee.
Waaw.
Bi mu jëlee xiif mu def tali yi. Loolu laa njëkk a wax.
Waaye 5 millions bari na de.
Dama ne 5 millions yooyu ëpp na ko, daf koo wàññi.
Omar, loo koy tontu?
Bu ñu demee ba nit ñi
di lekk ay kayit mel ni xar.
Ba pare.
Bu ñu demee ba nit ñi lekk ay kayit.
Yàqkatu der bi nga doon.
Bu ñu demee ba ci nguuru Macky Sall.
Waaw.
Ñu lekk kayit bu ñu xooj.
Waaw.
Pour suñu gémmiñ saf.
Waaw.
Nga xam ne kiif am na. Gis nga ndambe.
Omar, yow am nga xaalis. Yow moom xaw ma kan, mais xiif bi yow moom bokkoo ci Waaw.
nag. Xam nga ndambe. Bi ko xale yi xamee yàggul.
Dëgg la, waa axlu ndambe.
Dëkk bi yëpp koo gis mu pataa nga yaakaar na xel bu dal la. Fonde yii la. Fonde yii nit ñi jaay soow.
Ah.
Jaay soow dafa amoon ci quartier yi spécial yoo xam ne ñoo ko doon jënd. Waaye léegi Sacré-Cœur am na jaay soow.
Ah.
Point E am na jaay soow. Almadi bi am na jaay soow. Kër yi quartier yu barke yëpp am na neex soow.
Dëgg la.
Ak jaay ko fonde ak cere ci angle bi.
Dëgg la.
Loolu amul woon ci nguuru Macky, nguuru Ablaye Wade, loolu amul woon.
Ah.
Nañu ko wax te Yàlla tax.
Yow de yaa garaaw.
Nit bu demee bay lekk kayit.
Yow de yaa garaaw ba te xar.
Xam ne Pour ko lekk dañuy dee.
yow.
Te day mujj neex. Parce que lu tax muy neex, da nga ciy teg sa ndox rek.
Daal di jàllale. Waaw.
Macky daal lii la ñu xamal.
Waa kay, léegi damay laaj Omar, Omar, yow moom bokkoo sax si ndóol bi gaa ñu sama genre gi, mais yow moom bokkoo si. Léegi damay laaj ndax loolu mal gouvernance la wala ana yan solution la ñu war a indi rek pour génn ci lii, ndax 5 millions yaakaar naa ne moom bëri na.
Ah, li ma mën xamal daal mooy ñoom amuñu solution. Amuñu solution de.
Ah.
Ndax ku amul solution bi nga toogee ba léegi bay waaj jeexal. Mënoo rey xiif.
Ah.
Xiif man duma rey. Man Yàlla nee na karu. Mooy nga waral karu baaxul.
Waaw.
Boo gisul looy lekk, jël leen kayit yii ngeen lekk. Kayit yii vitamine la. Ñoom ñoo ñu dugal ci lii.
Ban vitamine la?
Ñoom ñoo ñu dugal ci lii. Boo demee Sédhiou bi la du ay caakaan. Da ngay gis ñoo xam ne benn yoon nañu añ. Sénégal yàqu na.
Dama ne loolu amul. Loolu boo ko waxee da ngay wax lu la neex, yow xam nga ne bu baax loolu amul.
Yaay Fall, yaa ngi luqi de, yaa ngi may luqi tamit nag. Waa uy ma, waa léegi yéen ana yan système ngeen fas yéene
Xaalis sax lekkatuñu kay ndax ay VIP lañ leen.
Waa léegi naka ngeen fas yéene doxalee pour lii nga xamante ne rek askan bi yëpp ñu ngi koy joytu pour solution, ana yan solution ngeen fas yéene?
Mais liñ ci solution yi weesuwul ñuy dem ñu wàññi njëgu dund gi. Solution weesuwul ñu wàññi njëgu dund gi.
Omar, da ngay muccaat yow tamit. Continue, nga ne da ngay wàññi njëgu dund bi.
Ma ne solution weesuwul ñu wàññi njëgu dund gi. Solution weesuwul maire bu dëkk bu nekk, maire ba fa nekk mi ngi jël ay dund di leen ko séddale.
Waaw.
Maire bu ku nekk, dëkk bu nekk, maire ba fa nekk mi ngi jël ay dund di leen ko séddale. Kon solution weesuwul loolu. Mënuñu nag def porte à porte ku nekk ñu jox la. Mais li ñu mën mooy ñi ngi koy jaarale ci dund gi di ko wàññi. Wàññi taxi yeeg lépp. Kon loolu mooy solution bi ñu xamante ne moom la ñu am.
Yëpp nee na wàññi nañ ko 47 milliards.
Kii li muy wax xam nga ne amul. Kii li muy wax moom moo la gën a xam ne amul. Yow bàyyi sa yàq der gi nga nekkee.
En tout cas daal, man daal xam naa ni man lii may lekk tey, dama koy lekk pour bañ a dee. Su ma gisul lu ma lekk, damay lekk li ma yaakaar ne mun na feesal suma biir bii. État Sénégal dañu war a xeex mbënn mii, xeex biir bii, mbënn mi ñu saañ ko, biir yi ñu daal di koy ibbi. Parce que nit ñi dee nañu. Léegi koor kenn du jàmbat woor Sénégal. Xale yi dañuy judd rek woor. Ah, boo gisul loo lekk nan ngay bu koor ñëwee kay.
Dañ ko miis
Dañu am jom, dañu am jom rek.
Yaa ngi ci wee.
Yow tamit Omar, temps yi Macky gis nañ ni doon na joxe ay si gis Covid bi commencement doon na joxe ay ceeb, joxe ay dëwliñ, ay spaghetti, ay macaroni.
ñoo mën a joxe ceeb nag Ak macaroni ak 3 litre diwlin, ñaari mada.
Moo tax ñu ko joxewul.
Loolu rek ngeen.
Moo tax ñu ko joxewul. Am na ñoo xamante ne nekk na si ba jóge fi te joxewuñ ko. Moom moo ñëw joxe ko, moo tax ñu ko joxewul.
Waa léegi lan ngeen di tàggoo balaay xuloo fi amaat, ndax Omar tey gis naa yaram dafa tàng.
Li may tàggoo daal mooy.
yéegi Waaw, taxawel nii ngeen tàggatoo.
Kan fii laay taxaw jàkkaarloo moom.
Bu Sénégal bu ñu demee ba léegi daal.
Waaw.
Nit ñi commencé di lekk ay mbëkk suuf.
Waaw.
Ñu di lekk kew.
Waaw.
Ñu mel ne man nga xam ne kéet moo leen di daaneel.
Waaw.
Di xont sa bopp.
Ñu xont suñu bopp balaa.
Yow li ngay lekk di ay microbe la.
Ay microbe.
Nga di ko jël di ko def sa biir bi. Yow yaa mal civilisé.
Ba tey Ba tey yéen ma ko teg.
Yow yaa mal civilisé.
Su ma gisoon lekk lekk ko, su ma gisul lu mu lekk nag
Su ma gisoo lu ma gis nga loo lekk du yow yaa toog fii ne Omar milliardaire nga, yow milliardaire nga.
Waaw, Omar.
Milliardaire lu muy doy ay kayit yu muy yëy.
Ndoolo.
Lan moo tax sa milliards yi nga yor mënoo ko jël nga partagé ko doomu aadama yi?
Pare nga.
Sa dëkk boo defoon ni Macky Sall def, dama ne dëkk bi émergé.
Loolu moom dëgg la.
Milliards yi nga yor, Gouvernement bi ni muy def, ñu am na ñoo xamante ne ñu ngi yor seen i milliards uuf ko toog si te joxuñu ko kenn.
lépp gouvernement. Li may xoole.
Ni mu def boo ko defoon dëkk bi émergé. Da nga yor ay milliards waaye jël ay kayit di ko yee, xam nga li yàq der la.
Tey moom yow laa faral, parce que
Waaw, léegi pare nga.
Waaye ñun mënoo yàq suñu dama yoon tuuti.
Waaw, mais pare nga.
Pare tàmbaleegu ma sax bay pare. Yàlla bu ma gaaw.